Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sama sëriñ, léeg-léeg ab laaj ñëw, di laaj boo xam ne jàngale woon naa ko, waaye dama koy bëgg indiwaate indi wiin woo xam ne dina yaatu yaatu goo xam ne lu deeti laaj du ca ne. Li ñuy wax ñoom alamul mulk ak alamul malakut ak alamul jabarut ak alamul laut ak yu demee noonu, yooyu ay tur la yoo xam ne dafa am ay jubluwaay ci tasawuf. Suufiyanke yi dañoo am ay baat yu ñuy wax ay istilahaatu suufiya wala mustalahaatu suufiya, nga xam ne ay tur lañuy tudd, tur yooyee nu am luñ ciy jublu te mu bari lool. Bokk na ca al ahadiya, bokk na ca asmaau tawhid, bokk na ca al unsiya, bokk na ca alu suffa, bokk na ci al bidaaya, bokk na ci al basira, bokk na ci at tadrij tajrid, bokk na ci at tajalli, bokk na ci tajalli saat, bokk na ca tajalli sifaat, bokk na ca talbiis, bokk na ca tawhid, bokk na ca jismul jismaani, bokk na ca aljalaliya, bokk na ca ujubu zulumaat, bokk na ca ujubu nuraniya, bokk na ca hajalatul ins, bokk na ca xaqul yaqin, bokk na ca aqiqatul muhammadiya, bokk na ca darajaat, bokk na ca daarul farawaniya, bokk na ci arru'a, bokk na ci ru'ul aqsam, bokk na ci ru'ul ruwaani, bokk na ca ru'ul sultaani, bokk na ca ru'ul sibraani, bokk na ca ru'ul qudsi, bokk na ca riyaada, bokk na ca sawaadul wajhi fi daarayni, bokk na ca at-tariqa, bokk na ca al maatiflul maani, bokk na ca alamul asli, bokk na ca alamul jabarut, bokk na ca alamul xaqiqa, bokk na ca alamul qurba, bokk na ca alamul laut, bokk na ca alamul mulk, bokk na ca alamul malakut, bokk na ca ilmul batin, bokk na ca ilmul xaqiqa, bokk na ca ilmul zairi, bokk na ca ilmul furqaan, bokk na ca aynul ruuxi, bokk na ca aynul yaqini, bokk na ca alfaani, bokk na ca alfaqru, bokk na ca alfanaau, bokk na ca alxurbatu, bokk na ca alxudratu, bokk na ca kiswatul unsuriya, bokk na ca alkansu, bokk na ca almahwiyatu, bokk na ca almushaadatu, bokk na ca almaarifatu, bokk na ca almaqaamu, bokk na ca almukashafatu, bokk na ca nafsul ammaara, bokk na ca nafsul mutmainna, bokk na ca nafsul mulhama, bokk na ca annihaaya, bokk na ca nuurul qudsi, bokk na ca alwajdu, bokk na ca alwujudu, bokk na ca alwisaalu, bokk na ca alwatanul asli, bokk na ca alyaqiinu. Yii baat yépp, sama sëriñ, ay baat la yoo xam ne sufiyanke yi dañ koy wax, te baat bu ca nekk mu am luñ ca jublu ci maanaa. Kon nag boo ma laajee alamul mulk, alamul malakut, alamul jabarut ak yooyu, dama ko war a def rek wenn yoon, wax la istilaaxaatul asmaa yi ba mu jax tàkk. Su ko defee boo ko jàppee dootoo fàtte lu bari ci li nga xam ne moom nga doon laaj te ma doon ko jàngale ci taiyatu suluk ila malikil muluk.
Léegi nag ma ñëw ak yow ci tur yooyu ma doon wax, firi ko benn par benn. Al ahadiyatu ismu zatil a'la ma isqaati jamiil maxluqaat. Boo déggee sufiyanke bi ne al ahadiya, mu ngi ci jublu turu jëmi Yàlla mu kawe ma ci kaw ak wéetal nga xam ne dara topp ca. Da nga dégg sufiyanke di wax asmaa u tawhid. Asmaa u tawhid boo déggee sufiyanke di ko wax, mu juróom-ñaari tur yu njëkk yi nga xam ne juróom benni tur dañ ci soqe ko, te boo leen boolee ñu wax leen asmaa u tawhid al asliya, te mooy laa ilaha illallahu ak huwa ak ayu ak waidu ak asiisu ak waduudu. Far'iya mooy aqu ak qaaru ak qayumu ak wahaabu ak muayminu ak baasitu. Yooyu boo leen boolee moom la sufiyanke di wax asmaa u tawhid. Da nga dégg tamit sufiyanke di wax al unsiya. Al unsiya nag moo di wettaliku gi ci baatu olof. Waaye boo déggee sufiyanke di wax al unsiya, liñ ci jublu mooy talassusu ruuxi bi kamalil mushaahadati fil qalbi, maanaam ruugi bànneex bi muy am ci bu eggee ci mushaahada goo xam ne am na ko ci biir xol bi. Musaada nag mooy muriku kiiraay. Musaada fi la gaa yi eggi dóor seen dënn di tudde seen bopp ku ñu doonut. Da ngay dégg itam ci baati sufiyanke ñoo alu suffa. Alu suffa nag buñ ko waxee ña doon dëkk ca jàkka Yonent bi ca Madina lañ ci jublu. Da ngay dégg itam sufiyanke di wax albidaaya. Albidaaya nag moo di tàmbalee kaay. Boo ko déggee moo di taaquxu bil asmaai wa sifaati fi alamil arwaax, maanaam nga jekku tur yi ak melo Yàlla yi ca alamab ruuya. Da nga déggit sufiyanke di wax albasiratu. Albasiratu boo ko déggee ci waxi sufiyanke, hiya quwatun tufta'u fil qalbi lil awliyaa'i munawwaratun bi nuuril qudsi alxaqi yara biha aqaa'iqal ashyaa'i wa bawatinaha wa tusamma alquwatul qudsiya. Boo déggee sufiyanke bi ne albasiratu, loolu leer ak xol la goo xam ne Yàlla daf koy ubbi ci xolab doom aadama, mu mel ni bëtab ruuxu boo xam ne leerug Yàlla gu sell gi moo koy niital, muy gis mbir yépp biteem ak di gis mbir yépp ci biiram, te moom lañuy wax alquwatul qudsiya. Da nga dégg itam sufiyanke di wax at tajriidu. Waaye boo déggee ñu wax baatub tajriidu, liñ ci jublu mooy xulul abdi sirrahu ama siwallaahi min al araadi ad dunyawiyati wa min al agraadi al ajilati wa min al agraadi al ajilati wal ajilati li wujubil aqi Aw li wujubi llaahi taala. Boo déggee ñu ne atajriju te moo di futteeku, selanglu, nindiliŋ, liñ ci jublu mooy jaam bi futti sekkareem, biiram, xalaatam, baatinan ci lépp lu dul Yàlla, génn ko ci soxlay àddina yi, génn ko ci soxlay yu teew yi, génn ko ci soxla yi dikk te dikkagut, ngir waruk amuk Yàlla gi nga xam ne moo am te lu jot mu def ko te lu ko soob lay def. Loolu la ñuy wax tajriidu. Da nga dégg itam sufiyanke di wax tajalli. Tajalli boo ko déggee, huwa maa yankashifu lil qulubi min anwaaril xuyubi. Tajalli boo ko déggee mooy li nga xam ne dina wuññeeku ba leer ñeel bëtëb xol ci leer ak secret gi, leerug Yàlla gu nëbbu gi. Léeg-léeg nit am kashfu, bëtëb xolam gis ko. Foofu it bu fa gone yi eggee dañuy door seen dën yi di wax naan maay diw, maay diw, te diw moomu du ñoom, te ñoom itam du ñu diw moomu. Am na tajalli zaat. Tajalli zaat nag boo ko déggee ci tasawuf moo di almukashafatu, wa yakunu mabda'uhu zaat wala yaxsulu illa bi wasitati al asmaai wa sifaat. Kashfu la ñuy wax tajalli zaat, te tajalli zaat boobu ci jëmmi nit ki rek la yem. Te tajalli zaat boobu ci asmaullah yi ngay tudd lu bari moo la koy tax a def. Am na ñoo xam ne itam bu leen tajalli zaat dalee dañuy tëgg seen dënn yi di wax ne ñooy seen boroom. Am na it beneen tajalli bu nekk ci tasawuf, ñu di ko wax tajalli sifaat. Tajalli sifaat nag moo di xubulu zaatil abdil ittisaafa bi sifaati rabb, maanaam dem ba egg foo xam ne jaam bi jëmmam day nangoo Yàlla, doonte mënuta doon Yàlla, maanaam day jikko woo melo Yàlla suñ boroom. Du tooñ kenn, ku ko taañ mu baal la, du ñaan kenn, ku ko ñaan mu may la, ku ko sant mu dolli la, maanaam jikko yi nekk ci Yàlla rek day nekk ci moom. Loolu moo di tajalli sifaat. Da nga dégg itam sufiyanke yi ñuy wax naan at talbiis. Nodd jot na. Da ngay dégg sufiyanke yi di wax alamul asli, da ngay dégg ñu wax alamul jabarut, da ngay dégg ñu wax alamul aqiqa, da ngay dégg ñu wax alamul qurba, da ngay dégg ñu wax alamul laut, da ngay dégg muy wax ñuy wax alamul malakut, da ngay dégg ñu wax alamul mulk. Te ci awalim yooyu laay yem, bu subaa may gën li ci des. Alam yi, alam bi ci jëkk mooy al alamul asli. Alamul asli mooy alamab cosaan ba, te alamab cosaan ba kat moo di fa Yàlla bind ruu yëpp, di leen wax alastu bi rabbikum, ñu ne ko balaa, te foofa mooy alamul laahut. Alamul laahut ilaahiya rek moo fa am, ndax fa la Yàlla bind ruu yi, ruu ya ñëwagul àddina, ña ngi fa ba léegi dikkaguñu. Da nga dégg itam sufiyanke yi di wax alamul jabarut. Alamul jabarut nag mooy alamul ladi habatat ilay il arwaax min alami laahut. Ba Yàlla bindee ruu yi ca alamul laahut ba noppi, daf leen a wàcce indi leen ci alamul jabarut, nga xam ne alam la bu nekk ci diggante alamul laahut ak alamul malakut. Alamul laahut dafa am, Alamul jabarut am, alamul malakut am. Alamul laahut mooy fa Yàlla bindee ruu yi, denc leen fa ca jamono alastu bi rabbikum. Buñ fa jógee, dañuy wàcc ñëw ci alamul jabarut. Alamul jabarut nag mooy alam bi nga xam ne bu Yàlla bindee ruu yi ca alamul laahut ba noppi, ca alam boobu la koy wàccee, te mooy alam bi nga xam ne moo nekk ci diggante alamul laahut ak alamul malakut. Noonu mu nekk nag ci diggante alamul laahut ak alamul malakut, moo tax ñu tuddee ko alamul jabarut. Ndax boo xamee ne jaam ñaa nga foofa ca ruuya, fa la Yàlla di dogale lépp luy dogal ci ñoom ak i atte. Ba léegi da ngay dégg, dinaa leen wax nag lan mooy alamul malakut, eggaguma ca, dama ko tudd fii rek. Da nga dégg ñu wax alamul xaqiqa. Alamul xaqiqa boo ko xamutee mooy maqaamaatul anbiyaa wal awliyaa ca alamul lahut, barab ya yonent ya di nekk ak wàlliw ya ca alamul laahut. Barab boobee moom la ñuy wax alamul xaqiqa. Mas naa leen a nettali ne, bëgguma tudd ay tur, waaye mas naa leen a nettali ne am na góor goo xam ne ba muy wër sëriñam ba gis ko, ba mu ko nuyoo, da koo xool ba yàgg, mu ne ko: "Yow mii de daa mel ni mas naa laa xam." Mu ne ko: "Dëgg la de, mosoo maa xam de, waaye sunuy ruu miine na." Mu wax ko loolu. Ba mu ko waxee loolu, da ko ne dafa am alam bu ñuy wax alamul aqiqa, anbiya yi ak awliya yi ñoo fay nekk, te alam boobu ma nga ca biir alamul lahut. Alamul lahut dafa am ruq bu tudd alamul aqiqa, fa la ruu yi anbiya yi di nekk, fa la ruu yi awliya yi di nekk. Moo tax ku ci gis sa morom mel ni mosoon nga koo xam. Am na it ñu wax ne alamul aqiqa moo di adduxulu fi alamil ihsaan, te alamul ihsaan it mooy alamul qurba. Alamul qurba itam mooy alamul aqiqa, ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy tekki. Ma ñëw yéen ci alamul laahut. Alamul laahut moo di watanul arwaa'il awwali alladi xuliqat minhu wa fi yakunu al mahwu wal fanaa'u li qurbil faani min Allahi ta'ala hunaka, wala yumkinu lil malaikati wala xayruhum al wusulu ila zalika al alam. Bu ñu nee alamul laahut nag, moo di kër ruuy fa ñu njëkk a dëkk ba leen Yàlla bindee, fa ñu dëkkoon, te booba wàccaguñu ñëw ci alamul jabaroot ak ñëw ci alamul naasuut ba nekk ay nit di waaxu di wéy. Fa ñu nekkoon moo tudd alamul laahut. Alamul laahut nag, bu fa ruuya nekkee, dañuy jeex tàkk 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 tàkk, ndax jege guñ jegeñ seen boroom. Moo tax malaaka mënu faa dem, bu fa demee day seey, moo tax du fa dem. Am na it beneen alam bu bokkul ak laahut, muy alamul malakut. Alamul malakut moom lañu wax alamul xayb, nga xam ne bakkan ya ak ruuya ñoo fa ne. Loolu mooy alamul malakut. Am na itam alamul mulk. Alamul mulk nag mooy alamu shahaada, mooy alamul ajsaami wal axraad, fii tadxulu al arwaahul ajsaada wa alamu sufli. Bu ñu ne alamul mulk nag, moo di fii ñu nekk ci àddina. Alamul mulk moom la ñu wax alamu shahaada. Ndax li tax ñu tudd ko alamu shahaada, bu ruu tàqaloo yeeg jëmm dootu doon luñ mën a gis, waaye bu ruu duggee ci jëmm dañ koy gis. Gis gi ñuy gis jëmm nag muy déplacé ànd ak ruu, ruu di ko dundal te kenn du gis ruu, waaye des na gis jëmm, te bu tàqaliko jëmm déetee su ko gis. Moo tax jamono ji ruu di nekk ci jëmmi doomu aadama, loolu la ñuy wax alamul mulk wala alamu shahaada. Te moom it dañ koy wax alamu sufli. Lii daal ay baat la yoo xam ne sufiyanke dañ koy tudd, ñu waroon koo leeral.
Sama mbokk mi ma ko laajoon it, incha allahu, moo tax ma arrêté ko. Xëy na nag su ma ko joxee lu tee ma dugal ko Urasil Irada, waaye nit ma ko laajoon, ab laaj bu yàgg la, waaye booba aw ma jotug tontu ko. Tey laay door a mën a tontu nag laaj yooya. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Am na lu ñuy wax at talbiis. Te talbiis boo ko xamulee moo di zannu irtidaadi sawbil istiqaamati wa tawhidi bil ixlaas wal aqiqa annahu irtidaun li siyi shaytaan wa qad yujra ala yaday il karamat wa nusammiha al muxaadaat. Am na lu ñuy wax talbiis ci yoonu tasawuf, te talbiis ci yoonu tasawuf moo di lëntël wala boog solal. Solal googu ñuy wax talbiis, Iblis moo koy def ci nit ku jëm ci Yàlla, di la gëmloo ne yow yaa ngi sol mbubbam njub, yaa ngi sol mbubbam tawxiid, yaa ngi sol mbubbam ixlaas, te ca dëggantaan booba mbubbum seytaane mum la solal la. Nitu Yàlla bu tolloo ci talbiis, ay karaama sax da koy gis yoo xam ne day jaar ci moom, te loolu du ay karaama, waaye ay muxaadaat la yoo xam ne seytaane moo ko koy def. Li ëpp ci ñi ngeen dégg nag ñu ubale réew mi, ay muxaadaat as seytaaniya moo leen yóbbe loola. Ñoom ci talbiis lañu nekk. Da ngay dégg itam sufiyanke di wax at tawxiid. Tawxiid nag am nañu yaakaar ne ci tasawuf moo di boole lépp muy lenn, ba am ñu ciy wax ne sufiyanke yi dañoo gëm wihdatul wujud. Waaye mbir ma nag, wax dëgg Yàlla, boo demee ci xam-xamab tasawuf demewu fa noona. Li nga xam ne moom la sufiyanke bi di wax tawxiid moo di alxukmu bi waxdaaniyatillahi taala duna sharikin. Li nga xam ne moom la sufiyanke di wax tawxiid mooy atte wéetug Yàlla gi, wéetaay woo xam ne du amu bokkaale. Tawxiid nag dafa xaaj juróomi ponk, dafa xaaj doon ay ponk ak ay martaba. Tawxiid xaaj na def juróomi ay martaba. Am na itam loo xam ne sufiyanke yi ñu ngi koy wax aljismul jismaani. Am na ñu koy tuddee jismaaniya. Jismaaniya nag boo ko déggee moo di aljismu fi alamil mulk, mooy alam bi ñu nekk. Da ngay dégg itam sufiyanke yi ñuy wax aljalaliya, wala sax ñuy wax aljalaal rek noonu, baatab aljalaal wala aljalaliya. Boo déggee ñuy wax aljalaliya, liñ ci jublu mooy sifatul xahri wal asamati wal kibriyaai wal majdi wa sanaa'i wal iqtidaar.
Melew note, melew màgg, melew rëy, melew tedd, melew taggu, melew kàttanu. Loolu Yàllaa ca wéet, kenn fekku ko ca. Ba léegi dangay gis sufiyanke di wax alxujubu zulmaniya. Xujubu zulmaniya nee na moo di xaailu, hiya xaailun bayna al matlubi wa bayna taalibihi, wa hiya ujubu nuuri ruuxi kal mudrikaati al batinati min al aqli wa sirri wa ruuxi al xafiyi. Nee na boo déggee sufiyanke di wax al ujubu nuuraniya, moo di liy dox diggante aji sàkku, aji wut ak la muy wut. Te bu dee kuy wut borom bi subhaanahu wa ta'ala, kiiraay boobu dañ koy tuddee xujubu nuuri ruuxi, kiiraay ak leer ak ruuxu borom jëmm ja. Kal mudrikaatil baatina, mel yi nga mel ni nga xam ne da ko yëg ci biiram, ci xolam, ci sirroom, ci ruuxam gu nëbbatu ga. Léegi itam am na lu ñuy wax xajalatul uns. Xajalatul uns nag boo ko xamul ci tasawuf moo di alamul laawut, mooy alam ba nga xam ne yëg Yàlla rek la fa nit ki di def. Am na lu ñuy wax xaqul yaqiin. Xaqul yaqiin nag boo ko déggee ci tasawuf moo di muntaa gaayatil waarisiin waasiliin wa sidqul yaqiini yiw yashhadu usalikuuna fil maqamatil ulya ay su fanaul abdi fil xaqi. Xaqul yaqiin moo di jeexiitu càkkutéefu way egg yi ci Yàlla. Xaqul yaqiin soo ko xamut, dëggu gu bir la, sidqul yaqiin yi la, dëggu gu bir la goo xam ne ñiy sóobu ci yoonu Yàlla dañ koy gis ca maqaama yu kowe ya, fa nga xamee ne jaam bi dana dem ba jeex tàkk ci boroomam, foofa lay yëgee loolu ñuy wax xaqul yaqiin. Am na lu ñuy wax aqiqatul muhammadiya. Waaye nag aqiqatul muhammadiya li muy tekki mooy masdarul xayaati ruuxiya wal xayawiya li qulubil muminin, wa hiya zaatul muhammadiya wa hiya aydan alatul xalqi wal ibdaai lima siwaha. Boo déggee ñëw aqiqatul muhammadiya moo di sukkandiku kaayu dundug ruux ak dund xol ñeel jullit ñi ko ñi gëm Yàlla. Loola moom la ñuy wax aqiqatul muhammadiya. Ba léegi da ngay dégg sufiyanke di wax a darajaat. Darajaat boo ko déggee moo di asawaabu lil abdi natijata taqayudi bi ilmi zairi, mu di sari'a. Darajaat moo di pay gi nga xam ne jaam bi danañ ko ko fay, te pay googu moo di meññi téefam tënku gi mu tënku ci xam-xamab zair, te moo di sharia. Li wér te wóor nag mooy ku munta tënku ci sharia, boo waxee ci aqiiqa seytaane nga, waaye da ngay wax tegu ko ci yoon. Am na lu ñuy wax daarul farwaaniya. Daarul farwaaniya ci tasawuf moo di daaru saati maqa daarun saatu maqamatin aliya fi a yaxfasullahu al aarifina wa yaxjibu um anil akwaani sitran yanfiru al aarifuuna bi ataata xibaabin tabaan li darajaati wusulihim. Boo déggee ñu wax daarul farwaaniya, barab bu wàccuwaay la boo xam ne maqaama yu kowe ñoo fa nekk, te Yàlla daf fay dugal way xam yi ko xam, def leen, defal leen kiiraay walif mbindeef yi ak addina bi, defal leen sitr saatir, moo di parawaar seen diggante ak ñoom.
Am na lu ñuy wax ru'a. Ru'a moo di ay gis-gis, mooy nga gis kenn rek wax ko dara. Loolu nag secret la boo xam ne secret xam-xam la yoo xam ne Yàlla daf koy def ci xolab jaam bu ko gëm, bu sellal, te moo li Yonent bi wax alfarasa, ba tax muy wax ne ittaqu farasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Am na ba léegi lu ñuy wax ruul azam. Ruul azam nag mooy xel mu njëkk ma, mooy haqiqatul muhammadiya, mooy bakkan ba Yàlla njëkk bind, nga xam ne moom la Yàlla njëkk bind ci mboolem jaamam yi, te moo di xalifaam bu mag ba, moo di jaw aru nuuraani yi. Am na lu sufiyanke di wax ruul rawaani yi. Ruul rawaani nag boo ko déggee, càngaay la loo xam ne leer la gu Yàlla solal ruuxu koo xam ne egg na ci moom, te loolu ci alamul malakut lañ koy solale mbubbum leer moomu, waaye ak ruu am lañ koy solal, waaye duñ ko solal jëmm ja. Am na lu ñuy wax ruu sultaan yi. Ruu sultaan yi nag boo ko xamulee, nu leer la goo xam ne Yàlla dina ko solal ruux ak aarifuna yi ci diggante ñaari alam yi. Bu nekkee ci diggante alamul laahut ak alamul jabarut, ruu sultaan yi moom lañ leen fay solal. Am na ruul qudsi. Ruul qudsi nag boo ko xamutee, moom mbubbam leer la moo xam ne ci alamul laahut la ko Yàlla di solal ruu ak nitam. Lépp ci Alxuraan nag laa nekk. Am na lu ñuy wax riyaada. Riyaada nag boo ko déggee moo di yar bakkan ci njaxasam jikko yi nga xam ne jikko yu xaw a jaf safaanoo la. Boo demee ci arfu taa wala arfu siin mumal, am na lu ñuy wax sawaadul waj i fi daaree ni. Sawaadul waj i fi daaree ni nag boo ko déggee, ñuul giñ ciy wax moo tax nga defe ne du lu baax, waaye sawaadul waj i fi daaree ni mooy fana al fanaau fillahi taala bil kulliya ay la wujuda li saa'ibihi aslan zahiran wa batinan wa dunyan wa axiratan wa huwa al faqru al haqiqi wa rujuu ila al adami al asli. Sawaadul wajhi fi daare ni mooy jeex ci Yàlla, sa lépp jeex ci moom, ba nga xam ne yow yëgatoo sa nekk ca cosaan, yëgatoo sa bëti, yëgatoo sa biir, yëgatoo sa àddina, yëgatoo sa alaxira, Yàlla rek ngay yëg. Te loolu ñuy wax alfaqrul haqiqi yi. Danañ ko wax it arujuu ilal adamil asli. Ba léegi da ngay dégg ci boroom xam-xam suufiyanke yi ñuy wax baatub at tariqa. Mu ne nag at tariqa boo ko déggee mooy as-sayru bi siyaril muxtasati bi salikina ilallahi taala min xat il manasil wa taraqi fil maqaamaat. Buñ ne tariqa mooy dox bi nga xam ne nit ki da koy dox ci ruu am jëm ci boroomam, doon ko suubu ci Yàlla. Te su boobaa am na ay wàccuwaay yoo xam ne yii dana ko wàcc, dina amit ay yéeguwaay yoo xam ne dina ko yéeg ci ay maqaama, te maqaama yooyu moom la doon jàngale ci bidaayaat ak nihaayaat. Ba léegi da ngay dégg sufiyanke bi di wax tiflul maani. Baat yooyu da ngay dégg sufiyanke di ko wax.
Tiflul maani nag boo ko déggee mooy melo wa nga xam ne mooy melo wu njëkk wa Yàlla binde woon ruux ca alamu laa'ut. Ruux ba ko Yàlla bindee mu nekk ca alamu laa'ut, booba la ko sufiyanke yi tudde tiflul maani. Te boo ko xamul ci tiflul maani, danañ ko wax itam al insaanul al aqiqi, nituk dëggantaan ka, ndax nit kooka moo sol jëmm di dox te mën naa dellu fa mu jóge woon, bu ko boobaa jëmm day doonem niiw. Loolu nga xam ne nag moom la Yàlla bind mu doon as ngone su dul màggat mukk, te mën naa dugg ci jëmm ànd ak jëmm ja ba jëmm ja màggat mu génn dem, te boo dajewaat ak moom as ngone lay doon. Loolu la ñuy wax tiflul maani, te ak ruu lañ ci jublu. Boo demee ci awalim yi tamit